Nekkati mbégte mu am solo ci ñun ñuy ànd ak yéen saa su ne di faram fàcce lenn ci ponk yi ñëwal actualité politique bu Sénégal. Mu nekk round bu nga xam ne daanaka ay bés bu ne di bésu mercredi, maanaam àllarba, dañ koy amal fii ci Sénégal 7, di ko sikk ak ki nga xam ni mooy Imam Khalifa, du suñu naataango boo xam dinañ teew fi di yëkkati kàddoom. Mu nekk loo xam ne également dañuy am mbégte mu am solo di ko dalal, jël li nga xam ne mooy gis-gisama ci li nga xam ne mooy situation politique bu Sénégal ak li xew ci bopp réew mi ci nguuru président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Tey ji également ñu amaat pas mal de sujets yoo xam nañ ko waxtaane jëm ci lii di dëkk bi. D'abord, balaa ñu jéem a faram-fàcce leen jëm ci rek, dañ koy bàyyi mu nuyoog mbokk internet yi. Imam Khalifa Ababacar Ndiaye, nuyu na la, ziar la, bàyyi la nga nuyoog mbokk internet yi.
Waaw Al Bachir, merci, jërëjëf. Ñu ngi lay fay nuyoo bu baax a baax, di nuyu mboolem ñi ñuy seetaan à travers Sénégal 7. Jël nuyoo bi teg ko sa loxo, nga jotalal ñu ko kilifa kër gi muy Pape Ngagne Ndiaye ak soxnaam, mu jotalal ñu ko waa diaspora bi yëpp ak ñi nga xamante ni ñu ngi ñuy déglu wala ñu ñuy seetaan wala ñuy partager. Di leen wax rek comme li faral di wax, like leen, partager leen, Aimé leen tamit ngir Sénégal 7 nekk na seen Sénégal 7.
aimé leen.
Mooy Sénégal juróom-ñaar.
Oui, absolument.
Àdduna juróom-ñaar. Sénégal juróom-ñaar. Yàlla nañu Yàlla may li ñu fiy wax rek mu mën a jëriñ askan wi yëpp, El Bachir.
Jërëjëf Imam Khalifa.
Ñu nuyu ñëpp.
Mbégte mu am solo ci man ma jàkkaarloot ak yow jëm ci situation politique bu Sénégal. Balaa ma koy door, comme ni ma ko defoon la fois passée, dinaa dugg ci wàllum football. Ñëpp xam nañ suñu gaynde ñu ngi ci Coupe d'Afrique, Coupe du monde bu atum 2026. Deux matchs lañ def, deux défaites, six buts encaissés. Tey jii Imam, compliqué na. Nan nga gisee tey ak coow ci am yëpp? Sénégal yëpp daanaka démb mer lañ xëyee, ñu bari kàddu yu ñaaw jëm ci Pape Thiaw, demoon na bay ñagas sax, mais je pense que sport la, jaru ko, tout ça sama gis-gisu bopp la. Mais yow, nan nga gisee li nga xam ne am na comportement sénégalais ak prestation bi nga xam ne équipe bi def na ko au niveau des États-Unis?
Waaw, xam nga Coupe d'Afrique du Coupe du monde. Dimension yi bokkuñu. Préparation yi, préparatif yi bokkuñu tamit. Beneen bi ci des mooy ni nañ leen encourager rek, bañ leen a xalab, parce que maa ngi gis lu may xaw a métti trop ci le défenseur là.
Kalidou Koulibaly.
Kalidou Koulibaly, ni ñu koy ŋàññeeg yooyu. Bon, seulement encourager nit ak jaaj ko am na solo, waaye daal booy seet ci Kalidou Koulibaly, ba muy tenir défense bi bañ naan l'homme du match c'est Kalidou Koulibaly. Tey bu demee tey ba lii dal ko, wala boog lii jaar ci moom, bon, dañuy jàpp rek ne bon, noonu la programme Yàlla di doxe. Wa tilkal ayyaamu nudaawiluhaa bayna naas. Tey day neex, suba mu naqari, mais nag bu neexee tey nga tàccu daal di apprécier, bu naqaree nag ñëpp doon entraîneur. Moom laay faral di wax, Sénégal ñëpp a doon entraîneur fi mu ne nii. Waaw, soo dégloo ñëpp nag fooy demee?
C'est ça.
Doo dem, doo mos a dem. Tey jii bu fekkoon ni l'entraîneur la indi na beneen 11 personnes yoo xamante ni ñooy équipe bi, indi leen yu bokkut ak yu joué woon ak France. Mais tey bu ñu amee défaite, coow du ko tama, tama du ko ëpp dum. Dañ naan woy parce que mënul waru woon a changer équipe bi, mais changé na ko, mooy la góor ga defoon rek. Li fi am solo daal du wax ak di xaste naan waaw kii deful lii ak nangam nangam. Moom mu ngi ci logique am. Yaakaar naa ni du neex nga yebal sa équipe wala say gaynde ñu dem football génn, Yàlla dogal lim dogal, mais am naa njort lu rafet ni match bi ñu jëm ak Irak, Yàlla mën na ci jàpp ba nga xamante ni tey bu ñu fa jógee dañ naan qualifié nañ ci troisième équipe yi nga xamante ni troisième chance lañ am. Waaw, mën na nekk. Nañ ñaan Yàlla rek. Beneen bi ci des ne ñaan Yàlla bi da ciy bokk nag ñuy xool wax yi, parce que fu mu neexee neel alhamdulillah, fu mu naqaree neel alhamdulillah ala kulli xaalin rek.
ñagas na quand
Bu ko defee Yàlla xool ci mën la jox lu mu joxul woon kenn. Bon, Yàlla mën na dem ba ñu dem ba sori après buñ jàkkaarloo ak Irak. Mais daal tollaguñu foo xamante ni dañuy ŋàññanteek xëppante acide ak yooyu, parce que yooyu la muy indi du defar. Nit ki mënoo nekk ci seetaan match ñu gañe la, sa xol xaw a naqari, ñu wëlbati ko ña demoon di ñoom. Gis naa ni alhamdulilah, lii suñu frère bi wala boog suñu jarbaat, muy frère sax laa mën a wax wala doom, muy Sadio Mané, ni mu ko waxee mooy ni Bu kenn découragé, bu kenn sëgg ba ñu dem ci seen entraînement démb. Lool philosophie boobu la supporter yëpp war a amee. Jarul xuloo, jarul saaga, jarul xaste. Ñun nañu sant Yàlla, parce que dem nañ ci li ñuy tuddee Coupe du monde.
Bokk nañ, oui.
Waaw, ñaata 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 équipe ñoo doon jongante tey demuñu? Ñoo xamante ni biir na ma ni ñoo leen ëpp doole fuuf, am ci ñoo xamante ni ñoo ñu ëpp doole fuuf économiquement, ñoo ñu gën a dem, ñoo ñu gën a avancé. Yooyu nag boo ko amee, nga jekki bañ Yàlla boole la ci ñi ñuy sempi, nga dem football Coupe du monde, mu nekk c'est la deuxième fois su ma juumul, wala c'est la première fois? Ah, c'est la deuxième fois. Troisième fois, ok. Da nga ko war a sant Yàlla. Xamoon ni tolloon nañ fi foo xamante ni waxuma Coupe du monde waaye Coupe d'Afrique. Bachir, Sénégal 92 fu mu la fekk?
Waaw, fekk ma seetaan football moom.
Déedéet, Sénégal 92 maanaam, est-ce que xam nga Sénégal 92 lu xewoon?
Lu xewoon?
Fii lañ ko tëggee woon. Sénégal moo organisé woon Coupe d'Afrique. Keroog dañ ñu duma duma yu métti.
Ah bon?
Ah ouais, stade Amitié bii dañ ñu fi duma dóor yu métti yoo xamante ni te ñoo organisé. Donc yooyu boo ko seetee tey ñu dem ba am deux étoiles. Mais nañ ko sant Yàlla.
D'accord, mais dégg nga polémique bi ci am jëm ci fédération bi, RTS 1 sax seen délégué bi nekk foofu daat koy suñ confrère journaliste firndeel ko que ni équipe bi condition yi mu demee Coupe du monde, imam, bari lu ci taq suuf gën ngaa fa fédération. Hôtel bi ñu nekk, xam nga équipe bu dee dem hôtel dañ ko war a privatiser, joueurs yi rek ñoo fa war a nekk, hôtel bi kenn privatiser ko, mën nga ñëw de jël fa sa chambre, tout ça. Également joueurs yi bu ñu lekkee ñu bari dañ koy commandé ci biti jëndi ko, seen prime yi ñu waroon am Coupe du monde joxuñu leen ko, tout ça, condition yooyu, parce que man damay wax là où il y a pas les bonnes conditions de préparation, on peut pas y avoir de bons résultats. Loolu da ko gis.
Waaw, nañ ci sóoraale ne te man li ma ci gën a sóoraale ci sama xel mooy dañu toll foo xamante ni Sénégal mu ngi woon ci benn crise ci wàllu économie bu tar. Beneen bi ci des, ñu nekkoon ci crise boo xamante ni xëccoo la diggante président, diggante premier ministre ba ñu wàcce ko. Gouvernement boobu tas, ñu indi beneen, ñooñu ñëw nekk gan ci mbir mi. D'accord, état continuité la, nekk gan ci mbir mi. Balaa ñuy dem ba téye ci mbir mi, dana nekk loo xamante ni bon dana indi ay rëq-rëq. Man gis naa feneen sax fu gën a garaaw man. Boo seetee biir match bi yëpp am na ñaari penalty.
Oui, am nañ ay penalty yoo xam
Penalty yoo xamante ni tey man dama ni xanaa équipe nationale bi yóbbuwuñ ay techniciens yoo xamante ni danañ mën a signaler VAR bi, ba ñu dellu siwaat yoon la ñu signaler arbitre bi ne ko lii penalty la, ba ñu dellu siwaat. Mais toog ba jaan dem nga topp ca watit wa, mooy maanaam xaar ba match bi pare nga génnee ralentir yeeg yooyu image yi naan lii penalty la woon, amatul njariñ parce que jox na ñi ñuy jox ndam. Bon, gaynde yuy dem nag, maanaam ñuy dem nga xool entraîneur bi nga war a signé ak moom lu leer, moo xam salaire bi mu doon réclamer d'après ni ñu ko waxee, xaw ma dëgg la ou du dëgg, 50 millions, ñii ne ko 30 millions. Yooyu yëpp dafa nekk loo xamante ni même waroon na am ñoo xamante ni nitu ay homme de sage yoo xamante ni danañu nekk ci équipe bi ba danañ ko régler te coow du génn, dara du jub.
Absolument, ça c'est vrai.
Daan na am ci jamonoy El Hadj Diouf. El Hadj Diouf de passage maa ngi koy nuyu, daan na am. Mais yooyu ñoom ñoo doon toog ak Kalilou Fadiga ak ñoom ay Henri Camara. Ñu toog gisanteeg ñi nga xamante ni ay kii la, ne leen bon, calmez-vous, ñu xam ni suñu drapeau moo ñu fi indi ba affaire bi jàll. Loolu mooy citoyenneté, loolu mooy patriotisme. Mais erreur la ci ñi war a génne li ñu wax li ñu war a jox Lions yi muy seen Prime yooyu ñu leen war a jox.
prime.
Beneen bi ci des, l'entraîneur là balaa mu doon dem waroon nañu signer ak moom contrat bi nga xamante ni moo ñu lié ak moom pour que mu mën xelam mën a dal, parce que tamit kii dem tamit xelam day dal, da nga koy sóoraale ni dafa bàyyi ci gannaawam loo xamante ni yow du la ko wax. Du la ko wax parce que du ñëpp ak fu nekk ngay mën a amee, ngay mën a waxee c'est secret wala leneen. Gis naa ne daal loolu du ma ni gouvernement bi, du ma ni ministre bi yor affaire sport, parce que dafa ñëw dugg ci bees. Waaye ñi nga xamante ni ñoom lañ responsabiliser loolu moom. Ala kulli haal war nañ indi ay explication ak war nañ excuser wu askan wi, parce que daal dem ba foofu di am problème looy lekk bañ naan ñu ngi génn dem ci yeneen jaayukaayu lekk yi ñu fay jënd ay hamburger wala leneen ak leneen di ñëw di ko jëfandikoo, wala hôtel bi ngay nekk, bon, hôtel bi demeewul noonu. Loolu daal Sénégal waroon na ko dépasser en tant que nag champion d'Afrique. En tant que champion d'Afrique nga jël trophée boo xam ne tey moom yaakaar naa ni Maroc danañu reetaan reetaan yi.
Dëgg la. Alors imam ba tey.